Réellement, est-ce que mbër mi mu ngi bàkku carrément comme il le faut?
Grand, li ma la mën a wax moom moo ci am, man xam naa sama bopp. Mbër mi ngi tuus bu baax.
Mais bu duggee ci arène bi du bëri.
Bu duggee ci arène bi rek mu wàcc.
Doy na waar, doy na waar. Man li ma xalaat mooy dama yaakaar ne est-ce que, parce que loolu des fois day am, soit nga am koo xamante ni da nga doon bëgganteeg moom, nga romb ko dem takki keneen mu takk la xala.
Kenn waxu la dara, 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 dara.
Déedéet.
Quelle surprise.
Waaye yow, waaye man damay bëgg a jommi wala man damay bëgg waar? Mbaa yow lu ñuy wax moom li may dégg kon dëgg la? Yow ban façon surprise nga ma war a jox surprise?
Dégg comme na.
Ah, yow daal yow mën nga nii rek doxaan guddi doxaan bëccëg. Ah, kenn mënu laa tàgge ba doo tawte.
Tooñ nga ma ba sa kanam Yàlla.
Ma la tooñee.
Man ba ngay ñëw damaa defoon ne sa wax bopp la nga may indi wax ji. Kii man dama ko doyee te daal.
Waaye lu tax yow li fi nekk lépp boo ma woowee téléphone ma yaakaar da nga naan sama càmmiñ, sama xarit ma wàcc daanoo ci gën a gaaw boo bañul.
Ma ne ma la koy waxee.
Man mi
Woqee naa la fu ne, woowee naa la nu ne.
Déggoo li ma la wax.
Déggoo nga ba max ma ko.
Non, du question maanaam dama ne la.
Xale bi taxawaal ba di seetlu dara.
man
Yow mën nga ne daal yow doo sippi mukk. Ah, sànq laa ñëw fii di lem sa yére bi gis sa rosa. Ah, kon yow yaa ngi ci bureau ba nag chaque jour que jëfee yaa ngi ci secrétaire bi, yow da ngay doxaan.
Calme-toi.
Ah, yow li may def yëpp ci kër gi dina satisfaire.
Calme-toi.
Ah, waaye nga nekk jël sa bopp bi rek def ko ci doxaan.
Du li nga foog.
Doxaan guddi doxaan bëccëg doxaan ngay def.
Bul yàq.
Man